Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey le samedi 17 février 2024, dellu soit ak yéen seen actualité politique nationale. Xam ngeen ne préfet bu Ndakaaru Ndiaye tey dafa autorisé marche bi nga xam ne kuréel gu ñuy duppee Aar Sunu Élection da ko doon amal, mu nekk une marche silencieuse. Gis ngeen yéen ñëpp lii nga xam ne moo xew ci marche bi, mooy maanaam askan bi ñëwoon nañ loolu di woy kii nga xam ne mooy njiitu ex Pastef les Patriotes du Ousmane Sonko, mooy woy bii nga xam ne dañ ko doon woyal. Xam ngeen ne yàgg naa leen wax ne leen askanu Sénégal askan bu mature la, askan bi nga xam ne xam ne lu mu bëgg te ànd nag yar ak teggin, te saa yuñ ko autorisé pour mu ñaxtu, da koy def ci lu ñuy wax ambiance, ci jàmm, ci kaf, ci foo, ci ree. Te gis ngeen ne lépp li nga xam ne marche bu ñu autorisé ci réewum Sénégal la, amul musul am violence. Marche yépp dañ koy def ci anam yu mucc ayib, anam yu rafet, ci li nga xam ne ay dañuy jàll seen message ci li ñuy wax ambiance. Te gis ngeen ne marche yi nga xam ne autorisé wuñ ko, marche yooyu ñoo doon faral di indi violence, mooy maanaam askan bi bu ñu ko bëggee xañ mu exprimer lii nga xam ne mooy volonté populaire am, mooy maanaam lii nga xam ne moom la bëgg a ñaxtu, ci la fitna di judd. Donc ñi doon wax ne marche yi ñu mën autorisé réewum Sénégal yépp ci jàmm ak salaam lu mës a am, tey bu tey bi firndeel na ko par rapport ak yii nga xam ne gars yi dañuy dàqanteeg takk der yi. Léegi nag xam ngeen ne coow li bëri na ci lii nga xam ne mooy réewum Sénégal, jëm ci décision bi nga xam ne Conseil constitutionnel jël na ko, mooy maanaam abrogé décret bii nga xam ne njiitu réew mi da ko niiraloon ba pare wax ne njiitu réew mi na organiser dans les plus brefs délais. Loolu nag moo nekk coow li. Gars yi ñuy wax ne waa Benno Bokk Yaakaar ñu ngi wax ne plus bref délai mooy maanaam njiitu réew mi na jël temps. Ñii nga xam ne ñoo nekk ci kuje gi ne mënu warul weesu date bii nga xam ne ci la mandaam di jeex. Léegi nag li ëpp solo mooy ci ban contexte lañ nekk. Xam ngeen njiitu réew mi, maanaam lépp li nga xam ne amoon na ko ci dayoo dafa commencé naax saay, ndaxte pression bii nga xam ne communauté internationale teg na ko, askanu Sénégal teg ko ko, dafa def dafa dem ba dafa ñàkk lu bëri li nga xam ne mën na ko garder mu desite ko ci nguuram. Ndaxte dégg nañ Khalifa Sall génn di àdduna am na ñuy négocier ci suuf. Loolu même bu amee dëgg la, ndaxte contexte négociation ñaar moo ci mën a am si ñaar ñuy négocier, mooy maanaam position de force ou bien position de faiblesse. Moom Khalifa Sall ak Karim Meïssa Wade, mooy maanaam waa Taxawu Dakar ak waa Wàllu Sénégal, ba ñuy dem di négocier seen njiitu réew mi, dañoo nekkoon en position de faiblesse. Loolu sax moo taxoon njiitu réew mi ñu dégg ko muy wax ne ñaan leen ma si njekk ma may leen, te dafa waxoon ne ku gedd sa ay ñu ñëpp ñu ngi fàttaliku baat yooyu noonu. Ñoom bu ñu demee nekkuñu woon ci position bi nga xam ne mënoon nañ imposer quoi que ce soit njiitu réew mi. Njiitu réew mi lu mu leen may mooy maanaam ñu bokkaat ci jogante yi, c'est selon son bon vouloir, ndaxte ñoom période bi nga xam ne ñu ngi doon négocier, ñoom ils étaient en posture de faiblesse, mooy maanaam ñoom ñoo soxla woon njiitu réew mi, njiitu réew mi soxlawu leen. Tey décision bii nga xam ne njiitu réew mi jël na ko, mu jaar la ko ci coalition Benno Bokk Yaakaar ak coalition Wallu, da ko gën a affaiblir. Dafa lépp li nga xam ne desewoon na ko ci maanaam pouvoir da koo ñàkkat encore, ndaxte gis nañ ne am na ñi nga xam ne dañ koo sës rëkk, ku ci mel ni Abdou Latif Coulibaly dafa démissionné, gis ne Awa Marie Coll Seck nekkoon ministre d'État dafa démissionné. Man ma xam ay militants yi nga xam ne ay militants, waxuma la sax ay militants APR, mais ay nit yi nga xam ne dañoo gëmoon njiitu réew mi lool lool lool, bëgg ko loolu, yàgg xeex pour moom ba mu reporté élection yi. Ñooñu dañoo jël décision génn ci njiitu réew, mooy maanaam dañ koo bàyyi, ndaxte ñoom nee nañ am nay mbir yi nga xam ne kenn du ko laal ci réewum Sénégal, mooy maanaam lu ñuy wax les fondamentaux, mooy nit mën nga ko bëgg mu jaral la lu nekk, mais dafa am ay mbir yi nga xam ne si ñun kenn du ko laal, mooy li nga xam ne moo ëpp solo, mooy li gën a essentiel. Ndaxte bu fekkee ne depuis 1967 ba léegi, 63 ba léegi, kenn mësul reporter élection, moom mu bëgg ko def en 2024, loolu am na ñi nga xam ne ay farandoom lañ woon, bëgg ko loolu, doon ko xeexal, doon ko defan fu nekk, dañ koo mere ci loolu, bàyyi ko. Mu mel ni kon non seulement mu ngi woon dans une posture délicate, léegi le fait que mu jël décision kase maanaam processus électoral bi en bu mu annulé décret bi, Communauté internationale bi yëpp jóg nekk benn say: CEDEAO, Union africaine, département d'État, télévision étrangère yi, askanu Sénégal ak ses composantes les plus essentielles, mooy maanaam moo xam syndicat yi la, moo xam patronat la, moo xam élèves, étudiants, marchands ambulants, ñoom ñëpp maase woon d'accord ne maase ànd ne d'accorduñu. Loolu nag moo tax ba tey, même bu fekkee négociation am na ci diggante ak opposant bii nga xam ne moom mooy njiitu ex parti Pastef les partis de Ousmane Sonko, moom moo nekk en position de faiblesse, moom mooy lâcher du lest, mooy maanaam lépp li nga xam ne mënu koon maye wala mënu koon joxe, joxe na ko. Ndaxte depuis 3 jours ñu ngi gis chaque jour ay centaines de détenus di génn ci kaso bi, te ñooñu dañ leen doon jàppee ay détenus politiques. Loolu lu muy wane ne négociation yi nga xam ne mooy dox ci diggante njiitu réew mi ak waa ex Pastef, njiitu réew mi moo nekk en posture de faiblesse, mooy maanaam étant donné vague bii nga xam ne déclenché na ko, muy vague de réprobation généralisée, mooy maanaam ñëpp dañoo ne d'accord ñu ci report bi, ba pare fësal ko, ba pare ay limu doomu aadama, ñetti doomu aadama yi nga xam ne doomu réew mi lañ ñàkk seen bakkan, li nga mu nekk li nga xam ne communauté internationale yëpp mu ngi koy ñaawlu. Loolu mooy li nga xam ne mooy li am, mooy tey Khalifa Sall buy wax ne ñu am na ñuy négocier ci suuf, moom contexte ba mu doon négocier ak contexte bi nga xam ne moo am tey bokkul. Te loolu moo tax ba moom da doon négocier en posture de faiblesse, kii di Ousmane Sonko di négocier en posture de force, mooy maanaam rapport de force bi dafa changer de camp. Ndaxte tey prip xaw ma ndax dialogue am na wala ndax dialogue amul, ay prisonniers di génn, ça veut dire que ne moom mu ngi dem ci sens bii nga xam ne moom la opposant bi bëgg, mooy maanaam ñëpp ñi nga xam ne yoon nañ ñu bàyyi leen, te ñooñu ñu ngi koy acté. Léegi nag bu fekkee dialogue officiel am na, lu ci topp mooy Diomaye génn, Ousmane Sonko génn, réew mi nekk ci jàmm, mu nekk li nga xam ne c'est le Sénégal qui gagne. Léegi nag tey moo indi leen beneen faran fàcce. Xam ngeen ne Vladimir Poutine yàgg naa sàkku pour négocier ak kii nga xam ne mooy Volodymyr Zelensky, waaye Volodymyr Zelensky dafa lànk ne moom du négocier tant que kii di Vladimir Poutine mu ngi occupé ay territoire ci réewum Ukraine. Te moom jàpp na ne dès l'instant que ne mu ngi am ndimbalu occidentaux yi, gis ngeen ne démb France tegaat na stable bi 3 milliards, signé accord de défense. Allemagne signé na accord de défense ak lii nga xam ne mooy réewum Ukraine. Angleterre signé na accord de défense. Ñuy xaar. Loolu moo tax ba Volodymyr Zelensky nangul négocier ak kii nga xam ne mooy Vladimir Poutine, parce que jàpp na ne rapport de force bi ça lui est pas défavorable, mooy maanaam lu mu métti métti métti, kii di Vladimir Poutine mënul def leen li nga xam ne te nekk na dans une position délicate bi nga xam ne dafay obligé mu sacrifier territoire yi nga xam ne Russie boofu na ci pour mën a négocier. Comme jàpp na daal à tout moment le rapport de force peut basculer ak ndimbal lii nga xam ne mu ngi koy jot. Loolu moo tax Volodymyr Zelensky lànk ne du négocier ak Vladimir Poutine bii nga xam ne mu ngi sàkku négociation pour mun a boof ci lii nga xam ne toog na ci. Donc négociation noonu lay demee. Négociation pour mu am, dina am forcément kenn ki nga xam ne yaa ciy ëpp lañ ciy gagné. Te bii nga xam ne moo am instant bii nii, ñii nga xam ne ñoo gën a perte ginnaaw ñoom bu ñu nekkee dans une posture indélicate, muy maanaam élection yi nga xam ne seen candidat ñu bëri porté wuñ ko, tax na ba coalition bi fissuré wu, parce que dès le départ laa leen wax ne leen coalition Benno Bokk Yaakaar coalition château de carte la. Loolu 2022 laa leen ko wax, vidéo yaa ngi fii sama ancien compte bi, laa leen waxoon ne leen coalition Benno Bokk Yaakaar coalition château de carte la. Ñuy dem ci lii nga xam ne mooy élection locale yi, ñu perte ay maires yu bëri. Ñu ñëw ci élection législative yi, Assemblée nationale nekk en deux entités équilibre, mooy ñu tolloo, ñu témboo. Léegi nag vague bii nga xam ne moo am vague ascendante la, te vague bii nga xam ne mooy bu nguur gi vague déclinante la, mooy maanaam apogée, déclin moo si topp. Te boo nekkee ci déclin, amul loo mënti def ba yokkaat sa doole. Déclin moom si suuf rek ngay gën a jëm. Mu ngi mel ni plus ngay am ay 80 ans di am 82 ans, sa kattan day gën a néew, sa di nga dem ba dootoo dox, ci pousse-pousse la ñuy teg, di nga dem ba ñu lay yëkkati. C'est la même chose, loolu la ñuy wax déclin. Te loolu moo dal coalition Benno Bokk Yaakaar. Jiitu réew mi nag, acte bii nga xam ne posé na ko dafa gën a ñëw fragiliser lii nga xam ne moom mooy la mu yoroon ci tuuti doole, gën na koo néewal doole, parce que am na ñu bëri ñi nga xam ne dañoo àndoon ak moom, ñu ngi koy commencé bàyyee. Ñi nga xam ne dañu ko doon défendre aussi comprendre nañu acte bi, ñu bàyyi ko, da ko gën a fragiliser. Lii nga xam ne moo am ba des mooy il va s'exécuter, mooy maanaam dina fexe ba organiser élection yi, mooy sauver les meubles, sauver l'essentiel, tout ce qui peut être sauvé. Loolu kese moo fi des, leneen desu fi, parce que beneen acte bu mu teg rek confrontation lay doon, xeex lay doon. Léegi nag pour ñëw tëj, xam ngeen ci réewum Sénégal, wax naa leen ne Yàlla daf ñoo baaxee ñoo am ay modèle ci domaine boo jël ci àdduna bi, ci wàllu armée, ci wàllu médecine, ci wàllu politique, ci wàllu médiation. Damay am benn émission bu may suivre bu nekk RFM, ñu ko wax FDS, mooy force de défense. May dégg ay témoignages soldats yi nga xam ne dañuy def ay mbir yu mucc ayib. Mu am nag Ci ñi nga xam ne la ñuy wooyee tamit suñu takk der yi, mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy faral di wattu kaaraange yi. Dégg nañ booy yi nga xam ne génn nañ kaso, ñaawteef yi nga xam ne dañ leen koo def ak répression bi nga xam ne tey loolu mooy paradoxe. Tey mënuñu am ay chef force de sécurité yi nga xam ne dañ leen di naw ci àdduna bi, ñu nekk ay référence, nekk ay modèle. Ñoom ay ndaw yi nga xam ne dañuy doog a dugg ci force de défense et sécurité yi di def ay exactions yi nga xam ne jéggi na dayo. Loolu bu tamit benn paradoxe bi nga xam ne su may déglu émission bi de force de défense, may dégg ay témoignages yu anciens militaires, seen njàmbateef, seen bravoure. Tey ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi illustré wu ci dóor jigéen, ci toroxal xale, loolu tamit lu jar la ci formation. Seen xarit la woon, Léon Balthazar le caméléon, di leen ñaanal week-endu jàmm ak salaam.